Doudou Ka, mu mel ni démb Ousmane Sonko def na conférence de presse di chargé ki nga xam te moom moo nekk Doudou Ka. Doudou Ka aussi répondre na. Donc boo seetee actuellement, li ñuy wax moom mooy violence bi nga xam te nemmeeku nañ ko.
Yow nag ci doguma la, yàpp nga leen de. Xiiroog ŋaayoo, xam nga ñu koy def. Xaj ak muus.
Xaj ak muus.
Ñooy xiiroo di ŋaayoo. Nit day mbiicoo di mbaaloo.
Mbiicoo mbaaloo, mais tey jii xam nga souvent y a des figures de style yoo xam ne dañ koy utiliser juste pour.
Doudou Ka mu ngi lay dégg. Boo ko traité de muus wala de chien.
Da ngay bàyyi ba dégg Doudou Ka, ma manque de respect, ma manque de respect.
Doudou Ka de moom yor ay nervem la yor.
Wala Ousmane Sonko.
di Lapite li përi naan lapite lapite.
C'est des choses yoo xam te ne c'est à dénoncer, c'est regrettable quand même ci biir réew mu mel ni réewu Sénégal. Donc dañuy daal di rek dem directement ci li nga xam te ni moom moo nekk rinku mu bés bi tey. Donc njëkkee ko ak li nga xam te ni moom moo nekk enquête bu nga xam te ni dañ koy def ci li nga xam te moom lañ duppee zoophilie. Zoophilie nag nekk loo xam te ni quand même ab feebar la wala sax ab mbir mu nga xam te ni daal dañ koy gis jamono ji nii ci biir àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. Ay doomi aadama di ko def, mu nekk daal di sëy ak mala. Moom mooy ñi nga xam te ni ñoom ñooy sëy ak mala. Lu ni mel yaakaaroon nañ ne du am Sénégal wala dañ ko doon dégg rek, mais dafa mel ne léegi bëri na lool wala fréquent na lool fii ci biir réew Sénégal. Donc enquête bi ñu ci def nag, dañu gis ne fi nga xam te moom moo nekk ci diwaanu Louga, foofu at bi du jeex te duñ fa gis benn cas bu ñu àtte ci tribunal ba ci wàllum li nga xam te moom mu nekk zoophilie. Alors ci kaw loolu aussi ñu gis ci benn xale bu nga xam te ni peut-être dañ ko doon àtte foofu nga xam te moom mu nekk ci tribunal ba. Xale bi moom ab menuisier la. Donc mun bi mu nekkee.
Moo borom béy ba rek.
Très bien. Moom borom.
Àtte nañ ko parce que moom dañ ko waroon àtte.
Voilà, dañ ko waroon àtte, mais borom kon continuité la, kon continuité la, mu ngi noonu. Léegi xale bi ci boppam donc da doon sëy ak li nga xam te moom moo nekk béy bi. Reconnaître na aussi moom moo def lu ni mel ci kanamu juge yi. Donc lu ni mel nekk lu nga xam te ni aussi ñu bëri dañ koy dénoncer. Mais aussi pour joxewaat beneen exemple, ki nga xam te ni aussi ab maçon la woon. Dëkk ak benn maire. Donc moom presque surga la woon sax ci kër gi. Mais maire bi dafa yor genre benn gétt ci biir kër gi. Gétt béy ak ay gétt mbaam yi nga xam te ne moom lay liggéeyee. Mais à chaque fois doomu maire bi dafa doon bett ci biir enclos bi, mooy gétt gi. Bu ko bettee ci biir gétt gi, day fekk mu takk ñaari tànk yi. Léegi bu takkee ñaari tànk mbaam bi, donc maire bi du comprendre.
Moom mbaam la taamu.
Mbaam la taamu, mbaam la taamu. Donc Ah, je sais pas, je sais pas, mais en tout cas mbaam la taamu.
koy mbaam saf. Non, man moom mbaam saf la ku ko taamu mbaam.
Mbaam la taamu. Donc nag maire bi si la ko porté plainte, woo chef de quartier bi wax ko ko. Ci ginnaaw ko lañ ko teg loxo. Lu ñu mel daal nekkaat débat boo xam te ni quand même nit ñaa ngi fi, xale jigéen ñaa ngi fi rafet lool, macha Allah. Nga bàyyi leen fi nekk ci li nga xam te moom moo nekk jur gi. Vraiment bon.
Mun na am mbaam daa rafet ci moom tam, ma ne couleurs et goûts ne se discutent pas.
En tout cas daal mbir maa ngi noonu, teg nañ ko ci table gi. Pelloo leen ko, am leen ko ñas jox ko Samake.
Donc Balaa ñu koy am ko ñas ak jox ko jaañ, xam nga ñas daa ànd ak éthique. Donc ces genres de rinkum, ñas ne va pas s'y prononcer. Donc voilà, balaa loolu dañuy dem ni ki nga xamante ni rek mooy madame Buzz, parce que dafa jël woon buzz yi, xam nga moo tax boo jëli ji buzz yi diis faw nga tardé. Rose, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, Aïcha Thiam, maa lay fay, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokk plateau bi, di nuyu internet yi ñuy seetaan.
D'accord, tey daal madame Buzz dal la woote ak ambiance. D'accord, donc revenons à nos mots et tons. Keroog laa leen ñu ne on dit pas revenons à nos moutons.
Mots et tons.
On dit revenons à nos mots et tons. D'accord, docteur.
On est mouton dañuy yóbbu la ci zoophilie.
Loo ci xalaat ci
Kon tey zoophilie xew. Dëgg la de, lii moom dama foog ne feebar la, parce que lu tax feebar la? Parce que yow nit ki ñu ne sëy dañ koy sekk ak ay nit, être humain. Yow nga dem ba si ay animaux naan dañ koy sekkal, te lii léegi presque c'est fréquent. Chaque fois da ngay dégg si faits divers yi ñu ne diw jàpp nañ ko parce que moom ak bëy bi, moom ak xar bi, moom ak fas bi, lu ne ngay dégg quoi.
J'ai même vu éléphant.
Léegi waaw, da nga naan ñii est-ce que ça va quoi, psychologiquement, est-ce que wér nañ wala wéruñu? Parce que yow soo bàyyee góor, bàyyi fi jigéen, dem si ay mala tamit, nañ waxante dëgg. Folie ça ñu doon wax dépression.
Non, loolu nit bu wér du ko def.
Waaw, folie peut-être moom moo leen si dugal wala dara, parce que dama xam ne ay mala yooyu ban plaisir nga si war a jëlee, man loolu laa xamul. Ñi koy def tamit, ah, ñi ñaan Yàlla, Yàlla génne leen ci, parce que lii moom kenn xamul ban façon la. Te lii tamit jëmul kër, du loo xam ne day jëmal société kanam. Au contraire, déviation yi moom dafay yàq société lool sax.
Donc comme Mati nu mu ko waxee, man li may wax rek chaque jour, ñu may tooñ fi naan man ay tubaab nga ak nanga, man damay naan lii en fait nit bu nitee du ko def. Lii il faut nga am problème mu xel pour nga war a dem di jël mala naan da ngay sëy ak moom.
Waaw. Dem di
Nit bu normal sax, pour mu dem sëy ak nit boo xamante ni du jëkkëram wala du jabaram rek, c'est tout un problème.
Day am problème, waaw.
Waxuma laak nag di nga làqatu daw fee daw fee, déggoo ñu ne la ki gën a le plus sage à la pharmacie, c'est ku fay jënd préservatif. Donc kooku rek nga xam ne dafay dem jëndi préservatif pour mooy, donc kooku rek bu duggee dina lew lew mañoon dugg, mu ne ko noo booy jëndal jëndal demal, mati dugg mu ne ko noo jëndal jëndal, parce que day suturaal boppam en fait, day taxaw ci ginnaaw ku ñëw mu ne la demal booy demal jënd demal jënd.
Dëgg dëgg, waaw.
Donc kooku mu ngi suturaal boppam pour dem jënd li nga xamante ni da koy jëfandikoo ak doomu aadama, malgré que ni dafay mooy. Mais yow nga dem nga bàyyi doomu aadama yépp, nga dem ci li nga xamante ni mooy mala. Te ci biir doomu aadama yooyu sax am na ñoo xamante ni Yàlla da leen def ñuy dem di jaay seen bopp di fayeeku. Donc loolu yëpp boo demee bay mooy, kenn prôné wu ko encore une fois, mais boo demee bay mooy nga dem ci ñooñu, peut-être nga fay leen 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs, nga mooy ci ñoom, mais nga bàyyi ñooñu ñëpp nga dem ci mala. Ay xar ak ay béy.
Te yii sax daan ñu fi woon dégg ay azek yooyu nga daan dégg façon yi nekkatu yow.
Aliou Ba mu may wax sama nopp yi keroog bu muy yéeg fi, am na benn xale bu jigéen mu gis muy kidnappé xaj bi nekk ci suuf fi pour yóbbu ko.
Ah Allah.
Xoolal ma yooyu nga ñëw di jël ay xaj pour yóbbu ko sa kër. Xam loolu c'est pas.
Loolu sonn la, sonn sonn.
Problème psychologique la.
Waaw.
Moi je pense bien que problème psychologique la.
Psychologique la kay.
Et suñu jeunesse bi ñu ngi tendre de plus en plus ci des actes yoo xamante ni dafa malsain et contre nature ko yi nga xamante ni moom wax acte contre nature yamatul léegi ci kër yi. Parce que dañ doon gis même ci au niveau des villages, dañ doon gis, xam nga d'habitude ak dëkkit week yooyu, surtout ay sous région bi ngay wax noonu, lañ doon gis ñuy dugg ci enclos yi di def naka sudul nee na. Mais au Sénégal, je pense bien que mbir mi daan na xew, duñ ko xam. Mais avec l'évolution des TIC, da ngay toog tey jii mbir mi am, ñu filmer ko, dugal ko ci biir internet bi.
Technologie.
Technologie bi tax na ni lépp lu ñaawoon di nëbbu tey jii dafa ne fàng, te xale yi dañ ciy jot ci nu mu gën a yombee.
Ñu koy fësal.
Ay mag ñu ñàkk xel itam dañ ciy jot ci nu mu gën a yombee. Il préfère ñoom li nga xamante ni dañ koy gis loolu ci benn partie la, ñu dem essayer ko parce que gis nañ ko, suñu tenté mu neex si ñoom, dañuy tenté continuer parce que ñoom dañuy wax certains seen bopp tam ñu ne ñu dem ci jigéen mooy foofu mu gënal leen ñu def ko ci seen digganteeg mala, moom moo leen ko gënal, wala soit ci beneen partie bi may wax rek muy di seen problème mu bopp. Am na ñoo xamante ni comme ni ñuy nekkee ay pédophile, gis xale boo xamante ni liir la buy door a juddu ñu koy violer, kooku ak kii dem di violer mala ñoom ñoo yem.
Ça ñoo niroo de, waaw.
C'est la même chose. Des personnes sans cœur, des personnes yoo xamante ni duñu xalaat, amuñu li nga xamante ni moom la ñuy wax sensitif, amuñu ko. Ñooñu ñooy def loolu. Koo xamante ni li lay charmer ak li lay attirer mi ngi ci xaj ak mbaam ak bëy, kooku warul.
Ah, doy na waar, wérul moos.
Wérul moom, nga ne ko wérul moom.
Vraiment.
Ak gis nga Aïda, man lenn laay xalaat ni instant ko li muy def ci mbaam, mbaam ni mu bëree doole, mbaam ni mu mbaamee, maanaam wuy turam ak mbaam ni mu mbaamee.
Waaw, muyul nee na daka takk takk ba mu dëgër.
Day takk ginnaaw tànk yi, tànk ginnaaw yi pour mën a sëy ak moom.
Et puis di maltraiter di
Mais xam nga ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk animaux yi dañoo am seen àq ak seen yelleef aussi.
Ah, maltraitance la de.
Te am na association yoo xam te ni ñoom li seen liggéey yëpp.
Borom mbaam yi war na ko yëg te mu nekk fi Kër Massar, je sais pas, xaritu Toch bi.
Yow bàyyi bala, tu vois, donc ñooñu seen liggéey yëpp mooy comme yow ni ngay xëy di liggéey si Seneweb, ñoom seen liggéey yëpp moom moo nekk xool maltraitance yi nga xam te ñu ngi koy teg si mbaam yi wala sax animaux yi ngir
Ci animaux yi.
En général.
ñu xeexal leen. Mais comme ni ko Aïda Mbène Niass waxee léegi, moom moo nekk ni ki nga xam ne moom mooy sëy ak liir, ah moom ak ki ñoo yem, moom ak kii sëy ak mala bi ñoo yem, mais aussi kii sëy ak yaayam ak kii sëy ak rakkam bu jigéen, kii sëy ak doomam, kooku noonu moom ak ki sëy ak mbaam bi mun naa wax ne moom moo yem.
C'est des psychopathes, c'est des psychopathes.
Même
C'est des
Mais
àtte bi la.
psychopathes.
dafa am beneen problème bu nga xam te ne aussi am na ci, mooy am na si ñoo xam te ne nii duñ ko def parce que dañoo dof. Dofuñu de. Ma lan moo tax ñu koy def? Dañ leen wax ni soo sëy ak mala wala soo sëy ak lii da ngay am xaalis wala da ngay toll da ngay waaw effectivement am na benn kii bu ñu ko si laajoon, benn marabu, maanaam mooy sëriñ yooyu noonu rek, mu ne moom du ko def, mais ses collègues marabu leer na ko naññ ne ñoom am nañ ay clients yoo xam te ne nii dañ leen koy defloo, mais moom du defloo loolu client am, mais am na ñoo xam na ay nit yoo xam te ne nii suñ ñëwee si ñoom dañ leen koy defloo.
D'habitude, c'est des sacrifices aussi. Tu as parfaitement raison.
Donc kon mu leer la ne kon Sénégal actuellement fi ñu toll, ay nit am-am wala toll fenn benn niveau social bi jaral na leen lu ne, jaral na leen ñu sëy ak mbaam, jaral na leen ñu sëy ak seen yaay.
Lu ne.
Da ngay chaque jour nga dégg fii di gis nañ ko mu sëy ak yaayam.
Da dëggantaan.
Te loolu noonu peut-être mën na jàpp ne dafa dof de mu def ko, mais aussi peut-être du lucide wala peut-être alalu àdduna bi ni ñu ko bëggee jaral na ko mu def ci yenn affaires yi.
C'est vrai, c'est vrai.
Donc
Ñaari ponk yooyu tamit c'est vrai, loolu tamit dëgg la. Am ñoo xam ne c'est des psychopathes, wéruñu. Am ñoo xam ne également, comme ni nga wax, Alalu àdduna, daraja, place, leneen ak leneen, jaral na leen loo xamante ni c'est des actes contre nature, actes yoo xamante ni yow nit normal waruloo ko xalaat. C'est ça. Am na ñeneen ñoo xamante ni tamit man daal doo comprendre daal, doo comprendre. Bàyyi nga fi nit yi, yow alal, yaakaar naa milliard, diamant, or warul la jaral ngay dem jël benn mala boo xamante ni il est innocent, mu ngi foo xamante ni mu ngi ci environnement am. Yow déjà, yow boo ko jëlee, xëcc ko rek, takk ko rek, il est traumatisé. Traumatisé nga ko pare, waxuma laa nag nga tëj ko fenn, nga gën ko traumatisé, nga ñëwaat di defaat ak acte boo xamante ne xamul loolu. Donc y a des choses yoo xamante ni daal.
Léegi ñëpp a yenn instinct animal bi.
C'est ça.
Ah ouais, c'est ça. Même reyante bu bëri ngay gis ne yëpp loolu gisuñ ko woon ci nit, gisuñ ko woon ci nit. Donc ak liñ ci mën a wax daal wala liñ ci mën a tënk moom mooy tey jii, quoi qu'on puisse dire aussi, ñi nga xam ne ñoo nekk waajur yi am nañ ci responsabilité bu am solo, parce que sa doom am na noo koy yaree, am na noo koy xamale li nga xam ne moo nekk culture am, maanaam aadaam ak cosaanam, waaye tamit ni nga koy yaree ci wàllum diine, am na lu nga xam te nii du ko def.
Am ñoo xam tam sob moo leen ciy dugal, sob.
Voilà, waaw, effectivement sob moo leen ciy dugal.
seetaan Télé, seetaan film yi.
Te aussi li ci waa film yi aussi, loolu aussi, comme ni ko Aïda waxee léegi, tikki yeeg yooyu noonu dem na ba xaw a yóbbu nit ñi ci yenn comportement yi nga xam te ni peut-être dañ ko doon dégg rek, ñun dañoo dégg ne lii am na, mais mosuñ koo gis fii si suñu société. Donc c'est bien que aussi kilifa yi ñu intervenir par rapport à ça, parce que xale bi, selon étude yi ñu def, mooy xale bi bu fekkee dafa njëkk a découvrir sexe ci loolu, moom day maanaam day am genre maanaam xam nu ñu koy wax, day accro ci loolu, da ciy accro. Maanaam moom bu njëkkee def sexe ak mala rek, moom day xaw a complètement accro ci li nga xam ne moo nekk mala yi.
Normal quoi. Li ñuy wax ci xale li muy gimmee.
Voilà.
Foofu noonu sa orientation foofu
voilà, orientation foofu rek lay nekk rek, du lijjanteete nit, du lijjanteete leneen, mala boobu noonu rek lay fexe di sëyal. Donc c'est des choses yoo xam te ne nii il est temps que ñu bàyyi ci xel te xam ne lu am la fii ci réew Sénégal, et que kilifa yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk waajur yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Soxna Aïssa Thiam.
D'accord, ma ñoon buñ daanelee suñu premier rinkum ci mala yi rek, dem xool deuxième rinkum bi lu muy waxtaanee.
Alors deuxième rinkum bi, junjoon naa leen ko léegi ci xët mi di Libération. Alors ki nga xam te ni moom moo nekk docteur Diop, mi nga xam te ni téye nañ ko fan yee ñu génn, nekkoon.